Président Diomaye démb ma nga woon ca Touba, jëmbat nañ fa garab gi njëkk, li ci desit nañ ko décentraliser, loolu yi la ñu wax. Touba ci kanam nag moo initié woon loolu ba itamit c'est la première fois itamit ñu gis ab président buy ñëw di tudd kuréel googu, di jël ci ñoom ay références it, di ñaan ñeneen ñu mel ni ñoom ndax ñu mën a développer dëkk yi ci mu gaaw. Ñu déglu as lëf ci la président wax ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké ci wàccaay màggal gi.
Soobee Yàlla, dem rek premier ministre mu ngi woon sama kër ba daanaka minuit di waaj jot, te liñ doon waxtaanee yëpp magal gi la, mooy naka la ñuy fexe ba ministère yi nga xamante ne gën nañ leen soxla, ñu gën a baral seen taxawaay ci liy defar lépp, ñu mën a booloo def réunion ci njiital premier ministre ba ci fànn yëpp, muy ci wàllu paj mi, muy ci wàllu ndox mi, muy ci wàllu sécurité, muy ci wàllu leneen ak leneen. Ministère yi mu gën a intéressé, ñu toog waxtaane ci benn bés, ñëw seet si kilifa yi, bokk ak ñoom waxtaan, xool li war ñu bu ko defee ñu arrêté solution yi nga xamante ne day ñëw ne gouvernement bi day xëy na ren gi xaw na gàtt sax te niñ ko waajale lii mooy taxawaayam. Te taxawaay bi yëpp mooy képp koo xamante ne mu ngi ñëw ci bés bu mag bi nga xamante ne Sëñ Tuuba rek a ko moom, ñu mën a def seen magal ci nu mu gën a àndeeg afiya ak ci nu mu gën a àndee ci jàmm ak ci mucc. Bu ko defee yeneen at yii di ñëw dina fekk ñu gën a mën a waaj ba problème yi am gën a neew lool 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 lool, ndax farata la ci ñun taxawaay boobu ñu am ko pour gën a ñongalal, gën a yombalal nit ñi seen ñëw bi fii ci bés bu mag boobu, ndax liñ ci def rek xeeb nañu ko, liñ ci def rek xeeb nañu ko, te dinañ ci góorgóorlu lépp suñu kéemtalaay kattan ba fi Sénégalais di jóge biir réew ak bitim réew ñëw ci bés bi, mu bu ñëwee mu gis ne que lii ko état warlu ci garantiral ko mu jaamoo Yàlla nu mu ko tànnee, mu matal ko, incha Allahu rabbi. Kon lii laa bëggoon rek yëkkati ci kàddu. Mbàkke, di la sant bu baax ci dalal beeg tawfeex bi nga xamante ne biñ duggee Tuuba ba tey yëg nañu ne que waajalu nañu ko te moom lañ gis ci lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku mooy Serigne wala bokk président Bachir Diomaye demoon, Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké teeru ko. Bañ paree ñu àndaat ci Cheikh Mountakha Bachir. Kon démb daal ñettil Bachir ñoo teewoon doon waxtaan ak di jëmmal loo xam ne Assane, bu yéene ji yeggee, Touba dana nekk dëkk bu naat, dëkk bu feex, waaye dëkk boo xam ne dëkk bu am environnement bu neex lay doon ci njëmbat garab ak yeneen yu ni mel. Tax na mu sant waa Touba ci kanam. Moom président wane ni nañu roy ci ñoom, dëkk bu nekk def ko pour développement bi mën a gaaw. Ñaareel beet nee na ci màggal gi dinañ def bépp moyen incha Allah pour màggal gi yemb.
Waa kay, am na solo Sohaibou. Xam naa li may tàmbalee rek di nuyu Muntaxa Gabon di photographe.
Waaw, sëñ Muntaxa.
Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ndax bi président Bassirou Diomaye tollee Ngaabu moo ko doon photo ba si kër sëñ Muntaxa. Waaw, fi mu jaar fépp photo bu ngeen gis ci président Diomaye rek moom moo ko photo.
Kon président ci suuf la jaar.
Normalement.
Ay affaire.
Yàq na publicité ba mu doon defal waaj, publicité ba mu doon defal waaj yëpp yàq na ko.
Waaye yii daal la, yii daal asas alaaji.
Mooy
Yii daal la Muntaxa photo, maanaam photo yi nga gis ne sëñ Muntaxa yëpp. Suñu waa jooju di kii Gabon al mun sëñ Muntaxa lañ ko tuddee. Xam naa dina fi ñëw ci safar gi sax incha Allah. Démb gisee nañ mi ngi lay nuyu.
Waaw, ci nga koy.
Moo photo yi, mais xool Assane fa mu jëlee affaire daan ni ngaabu ba fii. Moo tax loolu.
Kon héliport ba, héliport ba.
Waaw kay, héliport ba kër sëñ Muntaxa daal. Muntaxa Gabon moo photo nii.
Macha Allah, am na solo. Mais xam naa sooy bu président Diomaye.
Waaw.
Moom ndeysaan day président ab jamono ji. Maanaam ñun ñum jamonanteel day sunu président.
Waaw.
Yàlla dogal nag président.
Nga fàttaliwaat nag ñetti Bachir ñoo nekk nii.
Bachir, waaw, lii de moom.
Ñetti Bachir la.
Mbég la.
Waaw, ñetti Bachir.
Lii mbég la sooy bu.
Xam nga la wala.
Waaw, sëñ Muntaxa Bachir. Dañ koy dakkantal Bachir, moo tax ma ne Bachir, Cheikh Muntaxa Bachir. Bachir la. Ah, yow yaay wedd ni sëñ Muntaxa du ak sëñ Muntaxa al Bachir. Alaaj, yaay wedd loolu.
De El Hadj weddi ko, yaa ngi tooñ El Hadj, El Hadj wax dara.
Alaaj.
Ah de El Hadj ki waxut dara.
Yow da ngay weddi loolu.
De.
Yow de gars yi buntu gi nga lay
ñetti Bachir ñun la, ah ngeen di yàkkante.
Non mais moom la sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir. Léegi dindi leen ko ci aw turam.
Waaw, garaaw.
Dindi leen ko. Da nga koy dindi.
Dëkk bi rek léegi doy na waar de.
Ah, doy waar.
Waaw, da nga koy dindi.
Dëkk bi léegi laaj bi wóorul de.
Waaw, da Waaw, da nga koy dindi.
laaj bi diabolisé la.
Mu ngay uxu rek.
Yow da ngay diaboliser rek alaaj, da nga koy dindi. Ah, ñetti Bachir a nekk nii, photo bi ñu wóodu Moodu war ñetti Bachir la.
Waaw, ñetti Basiir la, waaw.
Cheikh Abdou Khadir Mbacke Bachir, Cheikh Abdoul Khadir moom Bachir, sëñ Bachir Diomaye Faye ak sëñ Mountakha Bachir.
Ma ngay riir.
Cheikh Bassirou Abdou Khadir Mbacke, Cheikh Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Mountakha Bachir.
Moom daa mel ne Basiiru dong si tudd Basiiru de xanaa.
Kan la?
Ñoom ñett ñi.
Kan?
Basiiru Diomaye Faye. Ñi des
Kenn nu mu tudd? Kenn nu mu tudd?
Sëñ Bass Abdou Khader.
Waaw. Bachiru nga ne Assane da nga yow, Assane wekki na keneen, Assane wekki na keneen. Te nga ne wekki président bi kon mu jeex rek. Assane yow sëñ Bass Abdou Khadir tudd sëñ Bass. Ah? Amul nga ne nu mu tudd?
Waaw, sa nu ngi noonu daal, ñoom ñett ñooñu ñëpp macha Allah mbég lañ.
Léegi nu mu tudd?
Ñooñ mbég mi ñoom ñett.
Waa ñëwal, waa ñëwal.
Am na solo, xam nga président Diomaye moo rempli président Macky Sall. Président Macky Sall mi mu rempli ñii nga xamante ni ñoo àndoon ak président Bassirou Diomaye Faye, ñoo ko ëmboon, daan dem bitim réew ñu leen di xëpp ab fëriñ, daan génn ci mbedd mi ñu doon di yuuxoo, daan leen dàq, daan leen def lu ne, ñoom ñoo àndandoo woon.
Ñan ci?
Ñii nga xam ne ñoo ànd ak président Diomaye, ñoo yor président Diomaye.
Waaw, ñoo daan def lan?
Ñoo yoroon président Macky Sall. Ñu leen di wax lu ne, buñ demee Fuuta ñu leen di dàq, buñ génnee ñu leen di yuuxoo, buñ demee bitim réew ñu leen di xëpp fëriñ, ñu jànkoonteeg lu ne ba Yàlla dogal président Macky Sall rocceeku. Président Bassirou dugg.
Du ñii mu àndaloon de.
Ñii la kat.
Ah.
Ñii la.
Assane.
Waaw.
Ñii seen yoon nekkul ci xëppee fëriñ ak xëcc xëppee xeer ak xëpp leneen.
Ñii ñoo yoroon président Macky Sall.
Waaw, mais ñii daaw ñu xëppee fëriñ.
Déet, ñoo yoroon président Macky Sall rek.
Waaw, noonu damaa dégg ne xëppee fëriñ.
Déet, ak yuuxoo ak dàq ak yépp kay.
Ñii dañ daan yuuxoo.
Waaw, dañ leen daan yuuxu.
Ah bon?
Jànkonte nañ lu ne si réew mi.
Ñii nii.
Waaw, ñii.
Assane, ñii ànd ak président daaw ñu xëppee fëriñ de.
Man la waxuma la ñi ko yoroon laa, ñi yoroon président Macky Sall kay daa jeexale wax. Léegi nag ñooñu bu ñu àndaateeg moom ñëw Touba, ah. Bi ñu ñëwee lenn laa leen di wax ñoom, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu. Man moom affaire kii yooyu du ma si dugg, ay affaire diplomate ak ay affaire protocole ak ay affaire yi ñooñu du ma si dugg.
Yooyu ku la ci dugal?
Damay wax du ma si dugg rek.
Ah, waaye loolu kay kenn du la cee dugal. Yow fi mu toll yow li ma laaj doo ci ñëw.
Waaw, maa ngi si ñëw de. Li ma bëgg daal mooy ñoom il faut que ñu xàmme, maam xàmmee nañ, mais ñu jéem a boole. Ñu jéem a boole bu baax a baax, ndax Touba démb boo demee fan yëpp gis nga saa bu président Diomaye day dem Touba rek, maanaam doomi daara yi, doomi soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo doon nekkoon ci combat bi, dañu am ay jafe-jafe yoo xamante ni pour jege président la wala pour bokk si ñuy taxaw. Te nga yeneen borom kaala yeeg borom grand mbubb yi bu ñëwee dañuy dugg si biir, dañuy kii. Kon xàmme nañu ñi nga xamante ni ñu ngi leen di écarter wala leneen. Kon nañ leen jéem a boole si biir, ñu defaraat ko ba lii jafe-jafe yi bu mu amati, ndax lii musta dal président Macky Sall. Nga Ablaye Wade boo mësaan ñëw day dem ñëpp jox leen loxo. Keneen président Macky Sall ni mujj ñëpp lay dem di jox loxo, di saafonteeg nit ñi, du am, amuñu benn problème. Te ñii ñu xàmme lañ, xam ne ni ñii mënuñu indi ay jafe-jafe président Macky Sall, président Bassirou Diomaye Faye. Kon il faut que nag ñu jéem a xoolaat doxalin wi, jéem a organiser wu waat bu baax a baax a baax pour jafe-jafe yooyu bañ a am. Président Diomaye it nii nga xamante ni moom la bëgg a def Touba, nga xamante ni après màggal balaa gàmm si kàttanu sunu borom, mango yii nga xam ne jëmbat nañ ko mën naa am balaa nawet bi mu mën a meññ, nga xamante ni buñ.
Assane, yaa ngi dugg ci balaa gàmmu nga wax loolu, ñan ñoo la ko wax?
Dañuy ñaan.
Waaw, mais expert bi RTS jël démb.
Lu mu wax?
Waxul lii nga wax.
Lu mu wax moom? Expert mën naa wax, man ñaan. Ñaan daa mënul wax.
Waaw, kon ñaanal, kon ñaanal.
Dañuy ñaan mango yi si kàttanu sunu borom gaaw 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 màgg, te mango yi sax màgg nañ ndax am na yu gudd. Ñu ñaan ñu gaaw màgg meññ génn bañ see dee ñu.
Fii ak màggal.
Toppatoo ko, non non, balaa màggal gee dee si. Mu mën a ñor si kàttanu sunu borom, ñu mën koo jëfandikoo, ndax Touba moom bu mel ni Casamance rek incha allahu rabbi, te ñu koy felli ba mu njool, ndax saay-saay si mën nañu ronu garab yeeg yooyu di def ak caay-caay ak yooyu. Waaye daal incha allah ñu ngi ñaan daal mu gaaw ñor te ñu jëlee fa garab yi neex maa yi daane miir yi, te kenn ku nekk ñu may la genn garab ni la yóbbul sa kër jëmbat.
D'accord.
Waaw, ñu ngi koy ñaan ñëpp, kenn ku nekk nañ la may genn garab bu mu mango.
Ñëwagoo ci élément bi de. Élément bi.
Mooy mango ji.
Président mango yi la wax. Assane, yow est-ce que déglu nga, yaa ngi déglu élément yi?
Lu mu jëmbat?
Élément yi lu mu wax?
Lu mu doon jëmbat?
Yow doon nga déglu élément bi?
Waa déet, lu mu doon jëmbat laa président.
Waa dama ne élément bi laa ñëwoo ci.
Waaw, élément bi kay mooy garab gi mu jëmbat, yal na màgg ak jàmm, yal na garab yëpp.
Élément bi lu mu wax?
Élément bi daal nee na mi ngi góorgóorlu si dëkk bi. Danañ si góorgóorlu, danañ si jàpp ba nga xamante ni lii nga xamante Touba sa kanam sumb na ko.
Loolu tudd ko de, maa ko tudd.
Ah, man li nga ma wax rek laa jëf man. Li nga Man nag li nga tegalee élément ba pare wax ma, man li nga wax laay jàpp.
Élément laa la tegal de. Yow Assane, bu ñu jegee élément fooy ne?
Maa ngi fii toog, mais boo tegee élément pare daal ni ma waaye kat nee na lii ak lii.
Déedéet, man damaa sapoté.
Ah, da ngaa wax sa xalaat.
Damaa sapoté, non, damaa sapoté tegal la élément. Pare jox la.
Mais man li nga ma wax laa jàpp. Si li nga ma wax laa jàngat nii de.
Ah, dégluwoo élément bi.
Non, déglu naa élément, mais li nga ma jox laay wax.
D'accord.
Voilà.
Kon yow élément bi may teg amul njariñ daal.
Na bu la neexee de, man de nga teg ko nga wax ma laa yemale.
D'accord.
En tout cas ñu ngi koy gërëm, di ñaanal xalif bi, di ñaanal ña fa teewoon ñëpp. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na daal.
D'accord. Mi noonu Alaaji, xam naa boo ñëwee ci dem geeg yooyu, jàngat bi nga ci bëgg a def, nga yaatal li ngay jàngat, après nga ñëw ci élément bi. Wax na ci màggal geek def yëf ak niñ ko fas yéene defee. Nee na premier ministre mi ngi woon këram barki démb ba minuit, ñu doon waxtaan ci nan la ñuy def ba màggal gi jag. Waaw.
Waaw, premier ministre mi ngi woon këram moom, loolu kii bu neex la boo xamante ni bii waxaat na ko gars yi ngir ñu ub seen gémmiñ rek, parce que sax xam ni ñaar ñii moom Ñi ngi ne ñi ngi ne fuñ toll.
Est-ce que jaaru fa woon? Est-ce que jaaru
Te defe naa ni ñaar ñoo xam ne bii ñi ngi waxtaan, lu leen réerale dina jafe.
Waaw, ñuy waxtaan.
Waaw, ñuy waxtaan. Kon kuy wax booy boo wax loo xam. Kon ñiy waaj a wax, bu yaboo ñu wax loo xamante ni bii xam nañ ko, te xam ni moom ñii, macha Allah, Yàlla na leen Yàlla lafal cat ba dara du dugg seen diggante lu ñaaw. Waaw, di dellu di wax rek ne président wax na wax yu am solo. Wax ji li ma ci gën a dégg mooy que ni wane ni dinañ jéem a góorgóorlu.
mooy
Xam na ni jafe-jafe mën naa am ci nawet bi, waaye bu beneen yoonee it xam na ni yëf yi mën naa bañ a jeex, waaye ñu wàññi ko ba njëkk ni wàññeeku na. Loolu politicien du waxee noonu. Politicien moom danaan la bu ko defee ba ñu régler ko une bonne fois pour toutes.
Waaw.
Mais boo déggee ni mu la waxee, moo lay wan ne la ñii naxante wuñ, dañoo jóg ngir defar. Waaw, parce que xam na ni diagnostiqué na, xam na problème bi fi mu toll. Xam na ni nawet bi jàmp na, mën na metti, waaye bële di ñëw daañu ko wàññi ba ñëpp gis ni yëf yi wàññeeku na. Comprendre nga?
Si.
Waaye nag waxu la ne day jeex. Comprendre nga? Parce que mën nañoo chantier yi ñu ci bëgg a def pour defar li ñu war a bëgg a defar. Ku ne xam na ni ak Touba na mu toll, buñ la nit waxee ne la dama koy defar ci at mii sax, moo lay wan ne la kii boo gisee ñële dañ doon wax naan réglé nañ problème bi, dootu kii dootul loolu, far mu taw fépp inondé, bu ñuy génn duñu am fuñ jaar, te fekk ne ñoom dañ doon wax ne réglé, dañuy régler problème bi. Loolu mooy booy wax ak ay nit, wax leen li nga xam ni mooy li mën a ne. Bu ko defee ñoom loolu danañ ko xam. Nit ñi ay nit lañ.
Ok.
Nit ñi bu nit boo ko waxee lu mën a ne rek, day xam ne kii. Léeg-léeg nit ñëw wax ak yow, Assane, ba pare, nga xam ne li muy wax dara amu ci. Parce que daf lay wax loo xamante ni da ngay xam ni munta ne. Maanaam kooku da lay wóor ne li muy wax noonu rek day politique, day caaxaan. Mais boo waxee nit ki lu mën a ne, même mu metti, par exemple nit doon na ñëw ne la damaa bëgg a def lii, damaa bëgg a def laa, damaa bëgg a def lii, nga wax ko li mën a ne. Mu daa dee dem, mais mu daje keneen koo xam ne ki da koy wax leneen. Mais finalement yow dala doon mere ci njëlbeen gi de.
Waaw.
Mais après day mujj kontaan ci yow ne la vraiment li nga ma waxoon mooy dëgg quoi, parce que bi ma ko waxee wax nga li nga xam ne moo wax, waaye man kee après topp waxoon na ma leneen, topp naa ci ginnaawam dawa dawa daw ba sonn. Waaye dara sottiwu ci. C'est parce que kiiwu la. Loolu nag nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Léegi nag, li nga xamante ni bi moom lañ def muy collaborer ak Touba ca kanam. Loolu aussi tamit dafa am lu am solo. Maanaam Touba ca kanam wane nañ ni ñi ngi ci liggéeyu dëkk ba. Te it am na noo xam ne buñ ko meloon rek, loolu day wane ni mi ngi dëggal, parce que bu fekkee ne dafa am ñu ñëw ne jub jubal jubbanti, bu ñu demee ba bëgg a collaborer ak yow ci yenn liggéey yi, gis nañ ni yaa ngi fay def loo xamante ni bii lu baax na. Waaw, parce que xam nga ni gis nañ lu bari loo xamante ni Touba ca kanam amal na ko ca dëkk ba. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni bii mbir yu baax la. Maanaam loolu dafay gën a conforter ñi nga xam ne ñi ngi consulter seen 1000 francs di ko dugal ci Touba ca kanam, ñu xam ni kat ah ñoom de wax dëgg fa Yàlla fi ñu ko doon dugal am na njariñ.
Maanaam li état waroon def la ñuy def daal.
Taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy taxaw Ngir taxawu ci dëkk ba, parce que bi ñu xoolee gis ni dëkk bi soxla na ay garab, ñoom ñoo njëkk a wax, ñoom ñoo njëkk a am idée bi. Nguur gi fekk si leen si. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla day wane ni nguur goo xam ne bëgg naa def lu baax. Parce que tey jii am na ñoo xam ne bu doon ñoom la, dañuy ñëw teg yeneen nit yu contrecarré Touba ca Kanam pour jéem leen a suul.
Si dëgg la.
Comprendre nga? Mais gis nga ñoom xam nañ ni lenn li la jaar ko fii, nga xam ni ñoom xam nañ système bi d'abord, ba noppi accompagner leen. Ñu ne ñoo ci ànd liggéey yëf yi mooy li gën. Comprendre nga? Waaye kee mënoon naa ñëw fekk Touba Ca Kanam gas fii ab tuyau ñu suul ko, gas fee capet beneen tuyau bu jaar na le. Comprendre nga? Yooyu sax dan damay wax ne boo moo indi woon sax yenn problème yi.
Te bu ñu leen accompagner sax yi fi amoon Mooy yi fi amoon, waaw.
Moo indi woon yenn, moo indi yenn jafe-jafe yu bari yoo xamante ni bi ñëw nga fekk nga ab kuréel goo xamante ni kii, waaye naan bàyyi leen rek, dañoo ñu fatt kii bi, ñu xam sakk tiwo yeeg def yi ak def yaa bu ko defee liggéey. Donc gis nga ni ñii taxaw nañ, ñi yor nañ équipe boo xam ne ñi ngi liggéey, nga ñëw dooleel leen ñu liggéey dëkk bi. Defe naa ni loolu bokk na ci lu baax, parce que jox leen ay techniciens ñu am ay xam-xam, jox leen ay kii, comprendre. Parce que man jàpp naa ni saxal garab yi benn collaboration la boo xam ne tàmbali nañ ko, mais dana am yeneen yoo xamante ni parce que li jëm ci wàllu liggéey dëkk bi yëpp am nañ expérience bi, boole leen ci yëf yi, dana nekk loo xam ne mën na gën a gaawal liggéey bi, te it mën na ko gën a soril lu dëgg. Donc loolu wax dëgg fa Yàlla son bi tamit loolu mbir la moo xamante ni bi mbir mu rafet la.
D'accord, mais noo gisee démb sëriñ bi Mbàkke démb wane na ne nag léegi ay ñoom Sanjoogu yëpp toog leen fële, maa ngi nii ci kanam président, téye na loxo président bi téye bu yàgg.
10 minutes.
Waaw, saafonteeg moom.
Waxtaan nañ 10 minutes.
Ah, daal di kii sëñ bi daal léegi tabarkàlla. Alaaji, démb ni nga ko gisee waroon nga cee wax nag, pour man di nga ci wax. Alaaji, sëñ bi bu amee image yu rafet yi dee ci wax.
Pare dem RTS
sama gaay la.
Waaw, mais dee ci wax yu rafet yi dee ci wax.
Sama gaay la.
Waaw, sëñ bi démb gisee naa ak président.
Waaw, xam nga loolu lu am solo la.
Waaw.
Gis naa ko, macha Allah, mu nuyoog président. Loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la.
Te def na discours bu am solo ci RTS. Nee na lii nii moo président bi moo ko fi njëkk a def. Maanaam falu 3 weer nga dem Touba fexe jëmbat ay garab. Nee na ci ñii ñoo ko njëkk a def, te dinañ leen ñaanal réussir, dinañ leen jàppale.
Waaw, loolu kañ baax na, macha Allah. Donc ñu ngi koy félicité.
Kii kay fëggu daane ca biir.
Gis nañ ko nuyoo naag président, loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Nandite mbaa la quoi, xam nga sëñ bi.
Alaaji, dañ ñëw wax.
Wala kat nag.
Waxal.
Déet.
Assane waxal. Assane waxal. Waxal ci loolu.
Da ngay déglu kay ba yegg.
Assane waxal ci loolu. Assane waxal ci loolu.
Mais dañ koy ñaanal rek. Gis nañ taxawaay bi mu am si Touba.
Waaw, ñaanal.
Taxawaay boobu la wane.
Lii de yow xanaa laajoo ma.
président Bassirou Loolu la ko président Bassirou Diomaye dane ko: ah, Cheikh bi, kontaan naa rek, gis naa taxawaay bi nga xam ne amee nga ko si Touba.
Bàyyi ko day ñaan, bàyyi day ñaan.
Gis naa ni yow Touba dong nga la ñor.
Waaw.
Loolu la ko président Diomaye wax, ni ko bu ma la xoolee rek ak propos yi ngay def si télé Waaw.
Ah, loolu la ko président wax.
Ah, loolu la ko wax.
Waaw, nee na ko propos yi ngay def si
xam nga Yaa ngi sos.
Alaaji, bàyyi ko mu wax, waaw.
Mooy Touba, mooy Touba nan la jëmee kanam. Bu soobee Yàlla dinañ si fekk si, dinañ la si jàppale.
Incha Allah.
Loolu la ko président Diomaye wax.
Macha Allah.
Léegi président kii sëñ Cheikh Abdou Mbacké ni ko mayit bu soobee Yàlla lu ma man dinaa ko def pour ñu am ndam.
Macha Allah.
Man Touba doo nga ma ñor. Mu ne ko Touba ni mu doon si noonu la doon.
Xanaa lii moom waxtaan la woon.
Waxtaan la kay, yàgg.
Dégg nga, dégg nga.
Waaw, Alaaji baax na.
Dégg nga Assane fi mu yokkee affaire nee na.
Alaaji baax na.
Nee na 10 minutes donc la téye loxo ba. 10 minutes kan boo koy
Alaaji baax na. Alaaji, waaw, Alaaji baax na.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Alaaji baax na, Alaaji baax na. Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Ka, merci Alaaji, jërëjëf, baax na.
May yeggale, damay yeggale,
Waaw, Alaaji, Alaaji, mais Alaaji, yeggale, temps bi moo tax. Alaaji, yeggale nga, Alaaji. Alaaji, ma xaar rek, Alaaji. Waaw, léegi waa xaar, Alaaji.
May ma yeggale.
Mais wax nga ci ba pare daal ñu ngi koy rafetlu.
Non, mais waaw, mais waaw.
Léegi loo ci bëgg a wax?
Waaw, mais dama ne bon, gis nañ taxawaay bi nga xam ne.
Waaw, loolu kay wax nga ko.
Ñu ngi koy féliciter parce que Nuyu na président.
Waaw, wax nga. Wax nga loolu.
Waaw, gis naa nag ay boy doon ko mbalak naan ko Amadou Ba nekku fi.
Ay booy ko doon wax.
Gis naa benn vidéo bu ko boy di wax muy tontu boy daal Assane envoyé naa la ko, naan leen moo fi ñëw, ñëw na fi, lii laa bëggoon. Donc ko gis nañ ko quoi.
D'accord.
Sëñ Abdou Bara Dolly ndaa daal la.
Ñu ngi koy siyaar bu baax.
Ñu ngi koy ziar.